Man mi bu dee suñu dëkk.
Waaw.
Làmb ji bu rëbee ba rëb, da ngay gis suñu guy gi am na benn branche boo xam ne daa yëngu.
Day yëngatu.
Làmb Kër Farba waa. Loolu moom gis naa ko ay yooni yoonu yoon. Daaw je pense que daaw la xaw ma boobu ñoom Xadi Famille ñu ngi fi. Maa ngi def ne Xadi Famille ma ne ko xoolal si kaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Branche bi di yëngatu normal, nga xam ne fii am na lu ko yëngal.
Loolu dafa yëngatu normal ba nga xam ne lii mu ngi yëngatu.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndax woy yu neex mu ñëw seetaan si.
Bu làmb ji rëbee ba rëb daal. Noonu lay def.
Woy làmb ñu bëri souvent sama classe gi neexaay bi moo leen si jàpp, mais dafa mel ni enseignement la, parce que souvent ay message ngeen di lancer, souvent da ngeen di yeete, souvent am na daal ay message yoo leen di véhiculer à travers woy yi.
Waa nag àddina nag moo toll foofu. Gis nga jamono joo xam ne dafa doy waar. Bu dul jamono bu doy waar sax, parce que woykat dafa war a yeete.
Dëgg la.
Waxuma nag ne xëy na li ñuy wax loolu la ñuy dund. Mais nit ki boo demee bay wax nit ñi di lay dégg, jot na aussi ngay wax di yeete waate, parce que jamono ji moo toll foofu. Jamono dafa doy waar, kon il faut ñu yeete. Comme nit ñi dañuy théâtre di yeete, ñii di def leneen ak leneen di yeete, ñu ni tamit comme Yàlla daf ñoo boole ñu nekk ay woykat. Ah, faw ñuy wax loo xam ne daa yeete aussi. Di wax ay paroles yoo xam ne bu ko nit déggee, xëy na bu ko xale déggee mun nga si jëlee yar, mbaa mun nga si jëlee yokkute.
Day yeete. Des fois injustice mën na di am ci làmb. Bokkul bu xam ne après arbitre defu ko. Mais des fois làmb am mu leer na mbër mi kat am na ñu ngi koy waajal wala ñu ngi koy fexeel. Wala mbër bi kat ñu ngi koy takk. Wala mbër bi sax te takk nañ ko ba pare. Mu ngi bëree waaye kii di bëree du moom. Loolu souvent woykat gis ko. Am na woy bu ñu si woy korkat yi di dem te yaama nguma kor mama saare te ba mbana njala.
Waa loolu day am làmb moom. Parfois da ngay gis ñoo xam dañuy dem si làmb yóbbu ay sëriñ. Ñii di takk di dindi. Waa mais nag xëy na nag ñoom yaa Xadi ak ñoom yaa may def ñoom dañ doon woy woy yooyu de.
Waaw. Waaw.
Parce que dégg naa woy bi ñuy naan mbane yi la maafa. Dégg naa day woy boobu, dégg naa ñu ne day takk mbër.
Day takk mbër.
Waaw, mënuma see xuus nag parce que comme woyuma woy bi lu dul son bi rek laa fi fekk di koy topp. Mënuma see wax lu leer, waaye de am naa si dégg-dégg boobu.
Dëgg la.
Waaw, parce que ñoom itamit ñoom ñooñu dañ nekkoon ay jàmbar yoo xam ne macha Allah daal.
Dëgg la. Yow mën nga nekk ci làmb gis mbër ba mu leer na mbër mi tey nekkul moom, fonctionné wul tey.
Waaw, loolu moom day am, dañuy nekk ci làmb gis mbër bi xam ne kii nekkul, parce que comme bu dee ni ñuy expliquer, boo takkee mbër tey, parfois da ngay gis yaram mi di weex. Soit mu fecc sax ba sonn te du ñaq.
Te du ñàkk.
Loolu yëpp dañ koy firndel si ku ñu takk.
Ok, si ku ñu takk.
Ci la ci si biir géew. Te loolu yëpp aussi dañuy toog xëy na di dégg ñu koy waxtaanee rek. Mais nekku sax loo xam ne ndax xam nañ ko, ndax affaire takk ak tekki ñun xamuñ si dara.
Mais mbër bu ñu takk dañ naan ne souvent am na wéykat yoo xam ne bu ñu takkaan mbër mën nañ ko defal dara mu dëñ, peut-être si musóoram wala mu tibb suuf wala mu def dara. Du ñàkk.
Ah waaw, mun na am ñu ko def, mais man moom sama xam-xam eggu fa de.
Yeggagul foofu noonu.
Non, non.
Ah. Ah, bu ñu takkoon mbër tey mu tëdd sa wet tey di xanaa tey bëgg a dee amoo loo mën.
Man moom ba déedéet, mënuma tekki mbër de, maa ngi ci woy yi de, mënuma tekki mbër.
Mbayang ak mbër ban mbër si par benn benn sax laay jël. Mbër bu mel ni Modou Lo, peut-être comme c'est le roi des arènes, peut-être c'est le numéro un ni ñu ko mën a waxee tey si làmb tey, Mbayang ak Modou Lo.
Waaw, Mbayang ak Modou Lo de woy rek moo ñu boole woon nag. Vraiment bi ma woyee woyam bi yàgg na sax. Ñu dem a dem a dem a dem ba Yàlla def Jamaïcain. Di boobu am nag foog naa Mbayang Fall boobu xamante nañ.
Waaw.
Si lañ nekk di wax di wax di wax bi Jamaïcain ne Mbayang Fall pourquoi kii di woy Modou Lo, mënuñ ko yóbbu kër Modou Lo présenté ko ko. Suñu xamel daal si Jamaïcain la jaar. Si lañ dem këram, biñ fa demee aussi Yàlla def daal ñu fasante kóllëre.
Relation juddu.
Waa, relation juddu foofu ba saa yu amee programme aussi moom moo may wol boppam sax en général.
Dëgg la. Ndeysaan.
Lu si ëpp boobu moom moo même bi open press bi passé ni Ibulaay daf maa woo coupé, moom mu woot ma, ma ne ko Ibulaay woo na ma, maa ngi nii si yoon di ñëw.
Ok. Ndeysaan.
Dëgg la, ñu seq nag ay teraanga yu bari yoo xam ne xëy na sax ci moom lay jóge di ñëw.
Ngi ñëw.
Te nit nag kenn du ko lekk. Nit ki moom boo xëyee ba xam ko te xamel bi rafet na, ah dara lu tax it nga bàyyi ko. Mais nag it ku ñëw pour am lanteeg yow, pour jàppalanteeg yow, danga ngay jàppalanteeg moom rek, parce que nit moom nit la rek te kenn gënul kenn.
Nit rek. Ku si mel ni Franc.
Franc aussi dama nekk woykat rek, xëy na Franc moom dama foog na xëy na sax moom moo ma supporté, parce que Franc moo ma boole sax ak kii sëñ Cissé bu sëñ Babacar.
Sëñ Cissé, waaw.
Yàlla def nag làmb bu ñu dem rek, parfois ñu invité ko, dañ fay tase. Waaw, bu ñu tasee rek, bu ma ko welee mu ñëw teral ma moom tamit. Parce que comme woykat moom woy rek lañ am. Mais nag ki lay teral tamit aussi chaque jour.
Waaw.
Ah, jot na pour nga ràññee ko.
Dëgg la.
Noonu lañ ko ràññee. Yor naa numéro am, saa yu ma ko woowee aussi bu sonné benn yoon, ñaari yoon mu jël. Waaw, wax ak yow li mu war a wax ak yow.
Ndeysaan.
Ba moom itamit gis nga pour open press am bu jotee mu woo ma, ma dem woyali ko. Waaw.
Macha Allah. Si ki may mujjee ci mbër rek, parce que xam naa du ma mën a lim ñëpp, parce que xam naa Mbaye moom daanaka moom mbër yëpp am nañ relation.
Wallaay.
Avant ma ñëw si fan si, ku si mel ni Omar Kane Reug Reug.
Waa Reug Reug nag, kooku depuis mu doon xale la ndeysaan. Depuis muy bëree, xaw ma tànk lañ koy wax, xaw ma fekk ma làmbu jonwaar. Depuis boobu lañ jàppante. Mu bi làmbu ji tasee si la ma fekk fi ma toog, ne ma ana yaa Mbayang, fekk sax xameewu ma. Ma ne ko maa ngi nii. Mu ne ma dama laa bëgg a jàpp ay suñu relation fa la jóge. Chaque jour buy ñëw Sénégal sax, buñ ko naree defal kii akay, bu fekkee sax aw ma jot, suma woykat yi ñooy dem. Open press am aussi noonu, leneen ak leneen ak noonu, ba Yàlla def daaw bi ma waree dem Dubaï, ma woote, ma seex sax laa woo, ma ne ko yow mi demoon Dubaï, nan laa mën a def bi am billet? Mu ne ma dangay woo Leyti Sène. Bi ma woowee Leyti Sène, Leyti Sène aussi moom moo ma lijjante lépp. Seex ne ma boo demee, comme li ngay fay hôtel dafay cher, mun nga woo Reug Reug parce que moom appartement la fa yor te yaayam fa la nekkoon. Te comme fi yaayam nekkoon mun nga faa nekk. Yàlla def ma woo ko, mu ne ma yaa Mbayang xay loolu jarul doon sax ngay kii ngay tàggu. Mu ne ma yow sama yaay nga, kaay. Ma dem Dubai aussi, mu da muy dagg yitteem yépp. Bokar fu ma munti dem hôpital bi may dem hôpital. Jour bi ma eggee ba ca ngoon sax la taal otoom ñu dem hôpital, mu dagg ay yitteem, dagg ay entraînement am yépp, di dem di ma yóbbu, di dem ak a ñëw ba ni may ñibbsi, moo ma gungewaat ba aéroport, defal ma lépp ba desu dara lu dul départ, mu door a ñibbi. Xam nga kooku tamit sori nañ sori boo xam ne nag, ah, dara mënatu koo dindi de.
Mënatul ñaaw.
Àddina mënatul ñaaw. Te du jóge si man mukk ci àddina.
Waratul ñaaw.
Xanaa mu dem ba bàyyi ma. Saa yu ma bàyyee nag, man it am naa ful ak fayda. Ku ma bàyyi ma bàyyi la, mais en tant que bàyyiwu ma, man du ma ko mas a bàyyi.
Macha Allah, yàlla na Yàlla def jàmm. Ah, Cheikh Faye depuis Karang, maa ngi lay nuyu. Ah, nga xam ne yow moo xam naa ne da ngaa bëgg Mbayang, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mais di nuyu aussi suma frère Amady Ngom, ah, douanier, moom tam nekk foofu ca frontière bi. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Gars yi fu waay nekk rek di suivre émission bi, rawatina nag ñi ñuy bëggee ah Mbayang Loum la voix d'or, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm sa digganteeg supporters yi, fans yi, ñi lay bëggee. Xam naa ne bëri nañ des fois message yu dul jeex, appel yu dul jeex, amaana doo mën a tontu ñëpp, mais sa yéene dina nekk tey peut-être ku nekk tey nga jox ko temps bi war. Waaw.
Parce que parfois nit woo envoyé la message, nga nekk foo xam ne xëy na doo mun a lire ay message, parce que làmb yi bu xëyee ba tijji ñun du ñu am jot. Te parfois aussi nga dem dëkk boo xam ne réseau bi du normal. Ma foog ne sax appel bi sax mooy gën a yomb. Parce que parfois sax nit woo la, nga toll foo xam ne aussi du la mën a jot, mu koy mettit lu mbaa mu foog ne diw mi dafa ñàkk kersa. Non, non, du ñàkk kersa, du dara. Daa nekk loo xam ne rek xëy na liggéey bi moo ñuy tënk. Mais ñun bu ñu sañoon ku ñu woo, ñu wuyu la, ku ñu envoyé message ñu répondre la.
Waaw. Dëgg la.
Côté googu ñu ngi fay jégalu bu baax a baax. Mais fans yi nag, vraiment xëy na ñoom ñoo sopp Mbayang rek, parce que ñu bëri xaw ma leen. Ñu bëri, parce que parfois da ngay dégg ne diw mii de Mbayang li mu jaral Mbayang.
Waaw.
Te sax xëy na Mbayang du xam kooku.
Du xam kooku, dëgg la.
Mais ñuy jégalu rek te bëgg nañ xam bépp fans. Képp koo xam ne daf ñuy béggee di ñuy safoo, bëgg nañ laa xam.
Ndeysaan.
Mais nag nit mun a mu kenn nit mënut a xamandoo ñëpp.
Dëgg la.
Mais damaa yaakaar ne fekk àddina jeexut, dara jeexul.
Dara jeexul. Di nuyu aussi ñuy woote yëpp, ku si mel ni Abdoulaye Faye, gannaaw Abdoulaye Faye bu ordi, maa ngi koy nuyu.
Abdoulaye Faye.
Moussa Sène Jëmbe, ah, borom France, maa ngi lay nuyu. Image yooyu sànq ñu ngi wone mu nekkoon làmbu kër Farba. Ah, suma grand, suma xarit lay seen ñëwoon, nga xam ne moom li ma wax à chaque fois rek, suma nit la te xam na moom xam naa. Parce que suma digganteeg Leyti boobu ñëwaguma Lutte TV la, loolu aussi foog nit ñi bàyyi ko xel lool lool. Waaye di nuyu Rës le pro, ah, di ko ziar.
Rës bu Sita, sama
doom day Sita fa laa bëggoon ñëw sa digganteeg tarkindaa yi, parce que temps yi nag tarkindaa yi yow lañ jël de. Temps yi maa ngi gis ay bul laal ay kolifay. Nee nañ nag ñu ngi waaj le 4 bi.
Dañ koy waaj. Parce que nag nit.
Buñ teelul ñëw fee day fees de, Sorano day fees de.
Bokar, nit kenn du koy lekk.
Empereur yu bees yi, waaw.
Waa, nit Li muy seq ak yow rek ngay seq ak moom. Rës daf maa bëgg te Yàlla tax.
Rës ku baax waay.
Yàgg ma topp nag sax te ràññewu ma ko.
Taalibe borom daaru la.
Dama doon jóg dem arène, bu ma demee stade bu mu woyee, daay ñëw vidéo bi pare envoyé ma vidéo bi. Boobu enregistré wu ma sax numéro.
Dëgg la.
Fu mu dem tase xale yi, dem na sax ba ñoo joo tase xale yi, dem foofu fekkut ma foofu, moom muy vidéo di ma koy envoyé.
Ku baax Rës la pro.
Res bu ma waxee ak Siteu téléphone, moom moo tax.
Dëgg la.
Relation bu ma am ak Siteu instant bii ñu toll nii, res moo tax.
Dëgg la.
Moom mooy dox lépp. Moom moo may woo di may jox ñoom Siteu, moom moo may woo di may jox ñoom Kolifay, moom moo may woo di may jox bul laal.
Ku baax la.
Ñoom itamit Yàlla def ndeysaan ñu nekk ay nit yu ouverte. Waa nekk ay nit yu baax. Te nit moom, nit ki moom bu waxee ak yow rek dangay wax ak moom.
Dëgg la.
Man moom xëy na boo ma xamulee xamoo ma rek, mais man aw ma jafe-jafe.
Dëgg la.
Aw ma problème mu àdduna aussi. Mais nag it nit ki daa am fooy yem nit.
Waaw.
Bu Yàlla deful relation sa diggante ak moom, amal fooy yem.
Du am. Waaw.
Te tamit ngay wax ay wax yu rafet, ndax kenn fii ñun ñëpp ay artistes lañ, mais kenn xamut.
Waaw.
Te comme ñu ngi ci làmb ji, dara jombut.
Waaw. Nañu rafetal daal.
Képp ku ñu Yàlla, waaw, nañu rafetal. Képp ku ñu Yàlla booleel, incha Allah dañuy xamante, dañuy am relation.
Waaw, da si am solo. Dëgg la.
Res moom maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Nit ku baax, Boucar, nit koo xam ne daal kenn mënut a wax daal.
Waaw. Borom baax la. Borom baax la. Mbërëm bi nag dafa jafe.
Lu bari lu bari lu bari da koy def si man, lu bari lu bari loo xam ne buggul sax mu feeñ.
Mbërëm bi moom kenn mënu ko jot moom. Waaw. Waaw.
Waaw, buggul sax mu feeñ. Nit ku baax daal.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal daal, moom moo xam fu mu bugg a egg si liggéeyam bi, yal na fa egg ak jàmm te dina fa egg, ndax borom baax la.
Ndeysaan. Borom baax la Rës, ñoo ngi koy nuyu baax a baax, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Sa diggante ak Momo, sa diggante ak tëggkat yi yëpp, mais Momo xam naa ne xëy na lu Yàlla dogal la, teewul nag souvent sama classe gi dañuy naan non, Mbaye ak Momo la favoriser, Mbaye ak Momo, parce que sénégalais moom li ñuy wax rek, xel buy xalaat lu baax di xalaat lu bon. Mais am na ñoo xamante ni tey seen xel lu bon lu mu xalaat aussi ñu wax ko, te àdduna bi aussi amaana demul noonu. Momo xam naa ne sa rakk la, sa frère la, Yàlla mooy def juboo.
Voilà.
Mais leer na ma ne Mbayang tey Boucar mi nekkul géwél mënul tëgg sax, bu ñu ko joxoon ndënd mu tëgg sax, Mbayang mën na ko wéyal ba làmb ji neex.
Aw ma problème boobu sax.
Waaw.
Nit ki nag bu.